Vidéo yi di ba jot audio yi, am na foo xam ne boo fa cliquer, incha Allah, da nga mën a abonné.
Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah.
Kon mu ngoo bokk na ci kafaara bàkkaar bari loo julli ci yonantu bi. Julli ci yonantu bi moo gaaw ci kafaara bàkkaar, day lakk bàkkaar comme ni safara di lakkee ñax, rawatina julleeg salaatul faatihi. Soo koy jàng, sa bàkkaar yi day lakku comme ni ñax ni ko safara di lakkee. Moo tax lu waay man ci góorgóorlu, na góorgóorlu ci bëri lu muy julli ci sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku mooy fukkeeli kafaara bi ak juróom. Bokk na ci wax ji yonantu bi waxoon, benn waaye ñëw tawat ko ne ko: "Damaa bëri bàkkaar de," bay jooy. Yonantu bi ne ko: "Waxal lii: Allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja indi min amali." Waaja wax ko benn, mu ne ko waxaat ko, mu ne ko ñaar, mu waxaat ko ba mu ñett, mu ne ko doy na, sa bàkkaar yi Yàlla jéggal na la ko. Moo tax ñaan gu Cheikh na Tijaani fonkoon la ak suñ mag ñi: Allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Lu mu gàtt gàtt nga jàng ko ñetti yoon suba gi, lu mu gàtt gàtt nga jàng ko ñetti yoon ci ngoon gi. Soo mënee def lu ko ëpp nag, mu gën a baaxati. Lu baax a baax la, gàtt na lool, yomb na lool. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Ku ko wax rek, Yàlla jégal sa bàkkaar yi. Loolu kon baax na. Bokk na ci ñuy wax, boo lekkee ñam ba pare mbaa nga naan ndox, nga ne alhamdulillah. Xanaa loolu ñëpp mën nañ ko. Alhamdulillah. Boo ci mënee dool alhamdulillah li fi at'amani wa asbaani wa asqaani wa arwaani, mooy maa ngi sant Yàlla mi ma lekkaloo ñam bi, moo ma lexal, Yàlla mi nga xam ne moo ma jox ndox ma naan ba màndi, moo ma nàndal. Nga wax lii rek ñetti yoon, ñu jéggal.
War ñëw ci yonantu bi. Kenn ku ne da nga am problème. Sa problème bi la dal bokkut ak sa problème morom, sa problème morom. Kii ñëw ne ko: "Man yonantu bi, sama problème lenn la, bay rek laa yaakaar. Ruuj naa, uj naa jiw, ji naa, waaye tool baa ngay yàqu, awma ndox, taw amut." Yonantu bi ne ko: "Demal sax ci istixfaar." Keneen ki ñëw ne ko: "Yonantu bi, am naa soxna, am naa ay soxna, ba léegi gisaguma sama taaw, amaguma doom, te yàgg naa ci néegab sëy, te doom laa bëgg, ànd ak alal ju ma leen dundalee." Yonantu bi ne ko: "Demal nga sax ci istixfaar." Keneen ki ñëw ne ko: "Am naa jiw, ndox am na, waaye sama problème mooy tool laa amut fu ma koy def." Yonantu bi ne ko: "Demal nga sax ci istixfaar." Ñoom ñoo ñëpp bañ ca saxee ba ñuy gisaat yonantu bi, ki bëggoon doom am doom ak alal, ki bëggoon tool am ko, ki amoon tool tamit am taw. Yàlla tënk ko ne: "Istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaaran yursili samaa aleykum midraaran." Borom taw baa ngoog. Wa yaj'al lakum jannatin. Maanaam ki bëggoon ndox a ngi noog. Kon yursili samaa, borom ndox maa ngoog. Wa yumdidkum bi amwaalin wa banin, ki bëggoon doom ak ki alal a ngi noonu. Wa yaj'al lakum jannatin, ki bëggoon ay tool tamit mi ngi noonu. Kon istixfaar mooy lépp. Yonentoog boppam dafa wax, te ba muy wax sax dafa gëñ. Yonentu lu mu wax dëgg la, waxuma la lu mu gëñ. Dafa gëñ ne: "Wallazi nafsi bi yadihi law lam tusnibu wa tastaghfiru la dhahaba Allahu bikum wala jaa bi qawmin yusnibuuna wa yastaghfiruna fa yaghfiru lahum." Buxaari yu. Yonentu bi nee na: "Waat naa ki yore sama bakkan ne su ngeen fi nekkutoon di mooy Yàlla di ko jéggalu, dana leen fi jëlee andi fi ñu koy moy di ko jéggalu." Kon li nga ciy déggee, Yàlla bañut ku tilim. Xam nga ki mu bañ? Ki sanguwut. Yàlla lim bañ mooy ki sanguwut. Comme léegi tilim mënta ñàkk, nañuy sangu.
Bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk am.